Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Dikkati naa. Wolof Njaay de dafa ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Tribune yéene kaay ne politiciens yi dañu ngay tisante ci seen biir, fàtte nag ña nga xam ne ña nga bokk ci ñoom, nekk nag ci jafe-jafe ngir mën a bokk ci élection, mu di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Gan saafara la leen mën a andil ngir ñu duggaat ci langu politique yi? Yéene kaay yëpp dee média bi ne ma saa bu élection jubsee, ñu tàmbalee nag waxtaanee coowal Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade, furaas coowal ndox mbaa Sénégal duñu ko dund. Vox Populi ne en tout cas diggante Barthélémy Dias ak président Macky Sall day seen defante bu njëkk ca loolee la laalee muy ndox. Forum mondial la ñu war a amal ci ndox mi. Bart nag naqarlu la ñu waroon ànd ak nguur gi organiser lu ni mel. Léegi nag ay invité simple lañu. Barthélémy ne lañ ma woo duma ca dem, te fas naa yéene sax nag waxtu wa ñuy amal ma amal sama ndaje duppee ko Ndakaaru ak jafe-jafeem ci ñàkkub ndox. Critique yéene kaay ne Sonko ak Barthélémy Dias, loo ci mën ci déggit, bu doon coronavirus la, jàppal ni ñii ñooy ñaari cas grave yi. L'évidence yéene kaay ne ma ñetteel baa ngi nii de, tong-tongal président Macky Sall nag yam ko ci xef. Yéene kaay bi ne ma mooy Bougane Gueye Dany. Tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day daal dinay kalaame ji Macky Sall, wili pande ko ca Union africaine. Moom jiital gëm sa bopp daal di xamal président Macky Sall ne ko la nga jël nag violé ko ci CEDEAO, li mu dogal ci parrainage bi du dëgg du yoon. Bougane ne ko yow président Macky Sall amoo droit violé loi bi. Yow président Macky Sall yaay njiital Union africaine, Afrique di la déglu, Afrique di la xool, Afrique di la seetlu. Bougane ci l'évidence yéene kaay ne président Macky Sall yaa gën a xam ne loi lu mu tartar loi dong lay mën a tudd te moom lay doon, te moo ne day yaa ngi koy violé nu mu la neexee. Naka la ñu mën a jubloo ci élection? Yow président Macky Sall nga sant parti politique yi ak képp koo xam ne war na dugg ci yooyu la élection mu wuti ay xaatim di parrainage, loo xam ne gars yi nga koy wutloo ànduñ ci réew mi. Buñ ko xaajee yow rek daanaka yaa ci ànd ak say ñooñ, àndul sax ak démocratie. Bougane ne ko moo ne day CEDEAO daf laa tere nga lànk, te moo ne yaay njiital UA, war a nag joxe exemple bi. Barki Dembo Njaay ba ñu nee nañu tëj Mali, yaa ko njëkk def. Ba ñu nee nañu dem seeti Yahya Jammeh génne ko Gambie, yaa fa jiitoog say ñooñ. Tey jii kuréel ga ne la bàyyil noggatu ga ngay noggatu politicien ci parrainage bi, nga ne duma ko def. Bougane ne ko àddinaa ngi lay seetaan ak saw askan, àddinaa ngi lay seetaan ak politiciens yi, àddinaa ngi lay seetaan ak parrainage bi, waaye tam àddinaa ngi lay seetaan ak élection yi nga xam ne ña ngi ca jëm na leer. Critique yéene kaay ne en tout cas loo ci mënti déggit, jàppal ni mburoog soow moom taxawal na parti pouvoir bi ca Thiès, dara doxatu fa. Maître Malick Sall moo ko xamle. Vox Populi ne booba association maire réewum Sénégal ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, xamal ko ne nag beneen association bi nga fi bëgg a taxawal ngir maire yi mën ngeen def lu ni mel ci Assemblée nationale, ut seeni député bopp. Booba day Vox Populi ba tey di ma xamal ne maître El Hadj Diouf day dal na ci kaw Ousmane Sonko démb ba mar day taali, xamal ko ne nag yaa ubbil sa bopp yoonu kaso. L'évidence yéen kaay jox kàddoot Souleymane Ndiaye, mu xamle ne Ousmane Sonko dafa jàpp ni Sénégal moom la. Njiital S2D yoonu naataange ne Ousmane Sonko ci boppam dafa bëgg nag victimiser wu ci kanamu askan wi, te loolee duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ca wàllu monnaie locale bi nga xam ne daal dina cay wax, Souleymane Ndiaye ne ko ñu ngi koy woo ci débat public, mu andi ay argument am, ñu andi suñu yos, ndax fam ko teg wéeruwul. Le Quotidien ne waxtu woow day génn ak maire mi ngi ci loxol yoon, muy maire bu Sindia di Thierno Diagne. Yéene kaay bi ne ma wàllu escroquerie ci suuf la ñu ko daal di jàppee, faux et usage de faux ci wàllu bind, waaye tam délit yoo xam ne laal na ko ci 1 milliard ak 700 million boo xam ne coopérative bu Sonatel moo ko versé woon. Ñu war leen jébbal nag surtout 6 hectare ci 35 million, loo xam ne nag benn nasaraan moo ko moomoon. Du moom rek la ñu jàpp moom Thierno Diagne, ñaar ci conseiller mit ña nga ca kaso ba ànd ak moom. Le Quotidien ne Sénégal day nañu sant Yàlla, ndax Amadou Hott xamle na ni gannaaw Covid suñu croissance nag yokkooti na ci téeméer boo jël 6.1. Sud Quotidien mel ni ku naan ko déet, su yokkoot de guerre ba am diggante Russie ak Ukraine day danañu nërmal fa Yàllaahu. Mais sa baabu ne la ñu am ci stock bu jeexee daañu xam dëgg-dëgg ni guerre boobee laal nañu, ndax lépp ay yokku. Mor Gassama ne mën nañu nag njëkki fi mu ne de, waaye gannaaw élection législative yi baye boo Sénégalais yi waajal seen bopp, lépp ay yokku. Waxtu woowu nga xam ne Sénégal day mi ngi ci guddi gu bër setegul, jafe-jafe yi neen moo tongal réewum Sénégal. Turbine yéen kaay ne ma bul sori, démb ca jëm ñaajo jàngalekat yi nga xam ne dañ fa amoon ak toogaanu ñaxtu, ay lacrymogène lañ leen fa daal di jor. Yéen kaay bi dee média bi ne ma ca diwaanu Pikine opposition ba ak nguur ga ndaw yaa war a bokk bés ba ñu amalee doxub ñaxtu war a jaar nag benn yoon. Les fa yéen kaay ne moo taxit société civile bi naqaru lan bu baax a baax doxalinu politiciens yi fii ci réew mi. Birahim Seck ne débat bi ci boppam moo suufe ci wàllu politique. Alioune Tine fii ci Sénégal day faaw nga yeewu, faaw nga am sens de la responsabilité, waaye faaw nga xam say kàddu lu mu mën a jur ngir nag mën a def politique. Waxtu Wii ñu tollu, Alioune Tine, Sénégalais yi am nañ jafe-jafe dëgg ngir dund, ngir nag dundalit seeni njaboot, di xaar politiciens yi ànd ci tontu, ñu lànk di xastante ak di ŋàññante seen biir. Ñi ngi xaar débat yu rëy ci wàllu mutation, ñi ngi xaar débat ci wàllu xëy wi, ñi ngi xaar débat ci wàllu ëllëgu jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi leen di gor lacrymogène. Alioune Tine ne Sénégalais yi sonn nañ de, nu wax ko te dee. Sonn nañu ci xeexoo yi, sonn nañ ci manifestation yi ak tension yi, sonn nañu nag ci politiciens yi ak seen ñor gi ñuy jaay askan wi, waaye tam seen wax yi nga xam ne saa su ne day deñ ba Sénégalais yi xamuñu nag lan lañ war a gëm ak lu ñuy bàyyi. Direct News ne loo ci mënti dégg, politiciens yi daal dafa mel ni ñoom ñëpp ànd bëgg fàtteloo Sénégalais yi nag jafe-jafe yi ñuy dund. Waxtu woon ñuy gajjanteeg mattanteeg di xastante, askan wi day ñu ngi ci guddi gu bër setagul. La njëkk ci dunduk aadama mooy xiif lekk. Boo moytuwul daañu am jafe-jafeem fii ci réewum Sénégal, waaye taluñu ko. L'Enquête Quotidien ne ab magistrat day daal dinay wax, Aminata Ly Ndiaye xamle ni dëgg la dañoo war a noppi, waaye nag yenn saay noppi mën na yàq, ndax nag boo amee looy wax te waxoo ko mën na la andil ngaañte, wax ko it mën na lay libéré. Le Soleil ne moom président Macky Sall day ci conseil des ministres ni ki démb nee na nag programme ba ñu taxawoon ngir Kër Massar tàqalikoo ak ndox nañ ko yeggali, yeggali route des Niayes, centre de santé ba, amal fa ab gare routière, amal lycée d'enseignement technique, waaye tam marché bu méngoog jamono foofee ca Kër Massar. Daaneel ak L'Observateur ak ñaawteef gi nga xam ne waa ji def na ko, nijaayam moo ko tëj lu mu génn kaso, jël doomu nijaay ji am 4 at, faat ko, daggat ko. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yéen leen ak jàmm mbokk.
Mag bu Thiès, département bu jigéen ñi dañuy seetaan, ñoo leen di wéttali foofu ñu nekk. Bëri ngeen ci ay morom. Kon nag ku mu ci manti doon, jàppal ne ñu ne ñu ngi leen di béggee, ndax bokk ngeen suñuy inconditionnel, moo xam biir réew ak biti réew. Ay kon Yacine, mën nañ ko door ak yéenekaay groupe des médias La Tribune. Dafa ñëw si samp aw laaj si diggante ñaari cas yi, mu di Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade. Ñoo bokk seen cas. Donc nag ñaar ñi la leen boole moo di mënuñu bokk say élection. Kenn ki sax moo te ne morom ma ne kenn ki mi ngi ci Sénégal ba léegi di amale activité politique, waaye keneen ka moom activité politique yëpp ci ay message la yemale ak ay WhatsApp. Moom Karim Meïssa Wade ma nga sa dëkk ba, ah moom day yóbbante rek saa su ne, waaye kii nekk fi ah.
Gëj na def WhatsApp.
Te gëj na def WhatsApp, voilà, te du def vocal, day bind rek. En tout cas lu mu ci manti doon, kenn ki mi ngi ci réew mi, kenn kaa ngi ci biti, waaye ñoo bokk seen cas. Seen cas du lenn lu dul mënagu ñoo bokk ci ay élection. Te nag bu ñu fàtte ne kon Khalifa Sall, waaye Yewwi Askan Wi ñoom la ñu nam, moom la ñu dem mu def tête de liste, ngir nag du ñàkk mu wuutu fa bu demee ba Assemblée nationale. Nee na ñu la mu bëgg moo di wuutu ki nga xam ne rek mooy Moustapha Niass ci bopp Assemblée nationale. Lu mu ci manti doon, waaye Yewwi Askan Wi moom la ñu samp ni ab tête de liste. Waa Parti démocratique sénégalais ñoom wax guñu seen kàddu gu mujj jëm ci Karim Meïssa Wade. Mais kaay du lenn lu dul nii seen cas nan lañ koy réglé. Dañ koy réglé ci wàllu politique, am dañu koy réglé moo xam ci wàllum amnistie, am na dañuy tëggaat procès bi. Karim Meïssa Wade, waa Parti démocratique sénégalais ñoom bëgguñu ko leen jéggal. Li ñu bëgg du lenn lu dul ñu tëggaat li nga xam ne moom mooy procès bi. El Hadj, le député du peuple, ñu tëggaat seen procès. En tout cas cas boobu la yéen kaay groupe des médias teg. Beneen cas, waaye nag bi sax du cas bee na, mu di Bougane Gueye Dany. Moom ci boppam, parrainage bi nga xam ne moom moo taxoon bokkul ci élection présidentielle yi ñu génne, moom dañu ko teel a segg teg ko ne moom nag bii la yoon parrainage boobu ko seggoon lay bañ mu seggaat ko. Tax na nag mu ne mbiri du ko bàyyee mu sedd. Moom mi teg na def na janox taskatu xibaaram ba noppi xam le ne ni cette fois-ci moom day yóbbu Macky Sall sa bopp Union africaine. Xam nga ne Union africaine kan moo ko jiite? Du Macky Sall. Moom nee na Macky Sall nag lay clamer sa Union africaine, ndax nag da koy xam naa da koy xamal ni kon kuy digle càngaay set da laa war. Comme yaa jiite nag Union africaine, kon yow ci boppam yaa war a njëkk nag set ba noppi. Te nag parrainage bi ñëpp nee nañ bëggunu, ñenn ñi nee nañ bëggunu, ndax ñoom waa Bennoo nee nañ bëgg nañu. Donc moom foofu la fës ne dem ngir vilipender leen sit-in bu li nga xam ne rek moo amoon sa sphère ministérielle bu Diamniadio, muy enseignant yi nga xam ne ñoo jàngale foofee ci wàllum technique ak ñoom seen. Am na ñoo nga xam ne jot nañ leen sa teg loxo si seen ñaxtu bi. Sànq ñu ngi koy gis si jotaayu xibaar bi. Risque d'affrontement vendredi. Kon nag ëllëg sa Pikine, ay ndaw yu APR Pikine nee nañu dañuy amal ak doxu ñaxtu ci jour boobu it. Jàppale na kon opposition bi dañuy am ñoom it ab seen ab doxu ñaxtu àjjuma. Kon nag soo moyul ndaje ba dana am, te ndaje bu amee nag confrontation yàlla bu mu ca mujj. Ndax xam ngeen ne kon Vox Populi dafa ñëw ci relation maire bu Dakar ak njiitu réew président Macky Sall. Xam nga ne Sénégal dafa war a dalal forum mondial de l'eau. Forum mondial de l'eau, ñu war a waxtaanee ndox mi ci àdduna bi wërngal këpp. Te nag bu ñu koy waxtaanee fii ci diwaanu Dakar, gan yi nañ fi wàcc. Te nag leen yi war a dalal moo di njiital Dakar, te kii di njiital Dakar moom mooy saltige bi, moom mooy kii nga xam ne rek moom jaraaf sax la ñuy wax.
Moom ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, maire bu Dakar, moom la daa mel dañ ko see seppi ba mu set wecc rek teg na leen, moom invité képp la ci. Moo tax Barthélémy Dias nee na moom mukk xew mi du ci invité, moom moo war a dalal gan yi. Kon nag kenn du ko si cof moom ci boppam, comme te nag kenn faale ko ci, dina organiser beneen contre forum bu nga xam ne nii dana waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllum ndox fii ci diwaanu Ndakaaru, rawatina ni mu ko tuddee rek Dakar dans les eaux. Initiative du maire de Ziguinchor de créer une association des élus de l'opposition. Maanaam lañu wax ne kon Ousmane Sonko wala sax waaye Yewwi Askan Wi ne kon dañuy taxawal ñoom seen association bu nga xam ne moom moo ëmb maire yu Sénégal wala maire yu Yewwi Askan Wi. Loolee nag jàppale ne kon kii di Aliou Sall, président bi association des maires du Sénégal, nee na loolu wax fa dëgg neex Yàlla xel waru koo nangu, c'est insensé. Moom noonu la gisee. Bougane Gueye Dany ba tey yebbi na boolu jàmbarat bu fees dell ci kanam président Macky Sall, te nee na nag mbir yi du ko bàyyi mu seet, dana dem clamé ko foofu nga xam ne moom Macky Sall moom moo ko jiite, di nag Union africaine, kuréel gu ëmb kon nag réewu Afrique yi. Maître El Hadji Diouf démb moo doon amal janoo taskatu xibaar yi, ndax ni ma koy faral di waxee fan yi, bataille médiatique la, ku si nekk mu ngay woote point de presse. Démb nag ki nga xam ne moom mooy Maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr, moom moo amal janoo taskatu xibaar yi. Moom nag yëkkati na ay kaddu daal di xam ne kon Ousmane Sonko kenn yóbbu ko prison, moom ci boppam moo ibbil boppam li nga xam ne moom mooy buntu prison bi. Moom Maître El Hadji Diouf moom moo xamle loolu. Ñu ñëw ci li nga xam ne rek moo di Le Témoin. Démb ñu ngi ko fi doon waxtaanee, moom Thierno Diagne, maire bu Sindia. Jamono ji nag mi ngi nekk si guddi gu bët setagul, ndax nag fanaan na guddeem gu njëkk. Ah Birame, yaa ngi tooñ de. Maire bu Sindia, temps yi xam nga parfois Géejawaay mooy xew, parfois beneen gox mooy xew, mais temps yi.
C'est un dossier Fam Sindia.
Mansour Diop moom moo xew. Ah donc Sin bi.
Ak A nag lay terminé.
Sindia la.
Sindia.
Non, dafa am Sindia bu nekk fële ne Casamance. Ok, bi mooy Sindia. Donc temps yi yéen waa Sindia yéen a xew, yéen a gàddu buzz bi quoi, ndax maire ba Thierno Diagne dañu ko téye seen maire kay. Donc moom Thierno Diagne fanaan na guddeem bu njëkk gannaaw ba ñu ko dégloo, dañ ko jot a téyandi, placé ko sous mandat de dépôt, ndax nag jàppale ne benn lu ëpp 1 milliard suñuy koppar, benn coopérative bu Sonatel moom moo ko versé. Ay am na it détail versement bi ñëw nañ ci benn site bu 6 hectares, 35 millions la ko dikkee appartement. Loolu nga xam ne benn ressortissant mën nañ français moom moo ko moom. Waaye it am na yeneen ci ay conseils yu nga xam ne nii jot nañ leen interpellé coowal suuf si nga xam ne moom moo am foofee sa Sindia. Ayca, lettre ouverte dafay bind bataaxal yónnee ko njiital Union africaine, moom président Macky Sall. Bougane Gueye Dany kon nag lettre boobee nee na dina ko yóbbu ngir nag clamer président Macky Sall ci Macky Sall bu Union africaine, ngir nag coowal parrainage bi daf ko bëgg ñu daal di koy teggi ba mu set. Bougane Gueye Dany lettre am moom bataaxalam la.
Moom de xam na parrainage moom.
Non, moom buy parrainage ko
Ak ka xam parrainage.
Xam nga.
Yaa yey de, bindal de.
Moom parrainage moom na mu ko defoon, day bañ parrainage defaat ko noonu. Comme nag moom wër na Sénégal gi yëpp ay signature, ñëw ñu nekk sa signature yi baaxul, demal toog. Day bañ wëraat Sénégal di wut ay signature, ñëw ñu nekk demal toog, ay signature yi baaxul léegi.
Sa daax xaj na ci de.
Mu teel a dànkaafu.
Sa daax xaj na ci yi nga nekkee de.
Amul problème.
Eh non, kii moo initié wax ji.
Mais dama ne Dama ne Bougane Gueye Dany moo war a ji woon ay parrainage ba sonn, ay signature wër Sénégal yëpp ñëw.
Moom ñaar
Pourtant amoon na 80 000.
Bind fépp Bougane Gueye Dany c'est quatrième président xaw ma c'est.
Waaw, léegi dem ñu seppi ko teg ne moom teel na wane boppam fii nii nag moom wërëm signature sa du ko ci fekk. Moom fu mu nekk lan lay def? Signature Union africaine lay uti ji ba pare doog ñu uti ji beneen signature. Donc Union africaine, parrainage bi ngeen xam ne yéen a ko fi def, Bougane nee na dinañ yónnee bataaxal ngir xamal leen ne Sénégal gars yi bëgguñu ko, opposition bëgguñu ko, société civile bi ñu ngi koy ŋaañ. Donc yow président Macky Sall, Union africaine, waxal si président Macky Sall bu Sénégal ne ko ah parrainage bi baaxul. Loolu la Bougane bëgg a wax kay. Ayca, kuy digla sangaay da ngay seet ba noppi. Loolu la bëgg a xamal président Macky Sall. Le Quotidien dafa ñëw ci impact conflit russo ukrainien bi ak nag wàllum suñu wàllum koom fii ci réewum Sénégal, jafe-jafe yi mu ciy andi. Secteur boo laal jamono ji nee nañu soo mayul dana metti lool, ndax nag grève ba, maanaam guerre ba bu wëyee rek dana metti lool si ñun, ndax nag njëg yi donte ñu ngi wax ne dañu koy wàññi nag, waaye nag ñu bëri gisaguñ ko ci terrain bi. Source A.
Dafa ñëw ci ab autorisation bu nga xam ne tey xel na sa maanaam tey na xel sa Point E. Am nag benn promoteur algérien bu nga xam ne ni jamono ji daal moo askan wa réeroo nañu jëm ci benn immeuble R+14. Dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko ak nag parrainage bi, législative yi ñu dëgmal, le grand show de Maître El Hadji Diouf. Démb moo doon janoox taskatu xibaar yi, moom it def na show am comme ñeneen ñi ñëwee def seen show. Moom Maître El Hadji Diouf wax na ci dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko, parrainage bi, jox na si xalaatam ba noppi. Nee na bu dee troisième mandat moom, wax fa dëgg neex Yàlla, lu muy bëgg Macky Sall yëpp àndu ci, te nag du ko d'accord. Moom bu taxaw, Macky Sall bu taxawee ne day def troisième mandat, nee na moom Maître El Hadji Diouf bokk na si njëkk ñii di njëkk taxaw ne ko mukk du fi amee. Loolu wax na ko démb.
Am na droit troisième mandat de, damaa juum de.
Ah.
Bu mu ko fi waxaat de.
Non, moom moo ko fi wax démb, dëggal na ko. Nee na d'accord ci troisième mandat bi. Recours parrainage bi dans les perspectives des législatives si yu 31 juillet prochain. Bougane Gueye Dany nee na dafay bind bataaxal dafay yónnee bataaxal kii di président Macky Sall bu Union africaine, xamal ne ko nag président bu Macky Sall bu Sénégal daf ñu bëgg a imposer li nga xam ne moom mooy parrainage, te wax fa dëgg neex Yàlla kenn du ko nangu, parrainage du fi jàlle. Ñu ñëw ci Le Quotidien, PIB relance post Covid. Xam nga ne gannaaw Covid bi, mën nañu wax ne gannaaw Covid, ndax instant bi ñu si bëri takkatuñu masque, calquetuñu ko, donte à chaque fois ñu ngi gis mi ngi am ay cas. Le Sénégal nag nee nañ génn na ci vague bi. Amadou Hott mi ngi annoncé benn taux bu nga xam ne ni 6,1 la ci nu wàllum koom. Ñu ñëw ba tey également si Thierno Diagne bu si Dia, maire ba jamono ji nag coow suuf moom moo tax ñu nëbbu ko jant bi, caabi féetee ni ko ginnaaw. Maître El Hadji Diouf, Ousmane Sonko nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, sunu soxna su jekk ji nga xam ne taaru na, yaru na, teey na, muy dame justice, kenn du nangu ñu koy violé. Maître El Hadji Diouf moom moo wax loolu. Xam nga bu muy wax démb, soxna si jekk na, taaru na, ñëpp ñu ngi doon xool kan lay war a wax quoi. Yaru na, teey na, set na, civilisé na, mu ne sunu dame justice kenn du ko violé. Maître El Hadji Diouf moom moo wax loolu démb. Dafa def show démb, def na show. Ak ca L'Observateur dafa ñëw ci ab lu nga xam ne ni lu yéeme la, ah, benn xale bu ndaw, 4 ans la am, dañu ko faat ci anam gu ñaaw, dogot dogot ko, mën naa wax. Yàlla na ma Yàlla baal, jéggal leen ma ci kàddu gi. Kaka def nag dafa am benn waay bu nga xam ne nii moom la jotaloon ba ñu jàpp ko, waaye nag moom mu ñëw jëm, au lieu mu venger aussi moom mu dem jël doom ja, doom ju am 4 ans, daal di koy faat ci anam gu jéggi dayoo noonu. Salle de vente, xam naa après El Hadj dina si ñëw tës, dinañ ko xoolaat ci brève yi ci L'Observateur ak nag anam gu mu ko faatoo. Donc El Hadj, loolu il faut ñu xool ko après si brève yi. Waaw, da yéeme na torop, parce que nit ki tam boo joteex moom doomam yoonam nekk si au fait ba nga rey ko, def ko ay morceau. Loolu nag du samay kàddu, yéene kaay moo ñëw dikkaat ci. Non, moom loolu la def. Ñu ñëw ci droit réel jëm ci salle de vente, terrain bi, xam nga ne coow am na sax, am na ñu génn ñu ne terrain ba seen terrain la. Donc coow li jaratu ko, ñii naan dañ leen réhabilité, nañ leen réhabilité, yooyu yëpp bee boo ñu bàyyi ko ci suuf. Wàllum économie, ah kon jeex na. Del wax de, maa ngi rëdd di dem rek.
Non, jeex na.
Xooluma sax temps bi.
8h02.
Ah kon ma yemale ko fi wala ñu dem ci Odia rek. Odia anam, en tout cas Odia sànq Fabrice ñëw na ci démb, ñu ngi ko doon annoncé, coow li am ci diggante Bokk Gis-Gis, Pape Diop ak kii di l'honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly. Ñu bëri ñu ngi naan Cheikh Abdou Bara Dolly soo mooy dafay génne parti bi. Moom nag nee nañ ko booy dem, demal rek sa cëgaligu yi, waaye nag suñu poste député, suñu siège député, ngal la waaye bàyyil ñu ko fi, donte li des bareetul, mais bàyyi ko, bàyyil ñu suñu chaise. Pape Diop loolu la ko xamal. En tout cas Odia loolu la bëgg andi, te Bokk Gis-Gis nag buy dem tak gaare na taxi bagaasam pour jël ay bagaasam yóbbu ba yóbbaale li nga xam ne mooy poste député bi.
Merci Mame Mbaye. Aywa, 8 heures.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.